Ñii ñu ngi si VIP yi, xale yu ndaw yi def poussière sax ñu ngi si. Xeebuñu kenn. Donc mu nekk loo xam ne nag vraiment géographiquement amul association bu leen gën a kii représentative, amul. Mu nekk loo xam ne am na solo. Donc loolu daal li mu ci mën a am daal di gën a farlu nag di wax, parce que vous avez votre mot à dire. Et puis bu ñu nee fédération du Dakar rek, ah. Région yëpp la concerné. Kon nag foo gars yi ku nekk gis ci sa bopp. Fatick ak Thiès ak Diourbel ak ci tous les régions de lutte. Boo nee Dakar da nga naan Fatick, da nga naan Thiès, da nga naan Diourbel, da nga naan Kaolack, mooy les régions de lutte yi gën a. Yeneen yi sax am na ñoo xam ne dinañ tëgg ba jeexal duñ tëgg làmb, mais ñooñu vraiment li ñuy wax ci lutte, rawatina ci lutte sans frappe, ñooñu région yooyu moo tax ñu koy wax. Kon nag il faut ñu bàyyi leen xel bu baax a baax ci li nga xam ne da ngeen si am baat, ah, ngeen si am baat, da ngeen si am cër, te il faut li ngeen moom na ngeen ko jël teelu ko seen bopp, bu leen ko jox kenn. Ngañ Seen nee naa la yow xam nga ko, yaa ngi ko seetaan, donte nag si lutte ay frappe deux combats la defagum. Mor Yékini, avant Mor Yékini kan la woon?
Trois combats la.
Trois la.
Waaw, beneen bi Mbour la woon.
Mbour.
Beneen bi gars yi waa ji fii la dëkkoon, Thiaroye quoi.
Waaw.
Thiaroye la dëkkoon.
Beneen bi nga bëri ak Mor Yékini.
Beneen bi Mor Yékini muy trois combats, trois victoires.
Trois combats, trois victoires, mais déjà le fait que mu daan koo xam ne si 11e, 11 combats, 11 victoires la nekkoon, ba pare tour bi mu indaale. Xam nga loolu boo xoolee moo dal ñoom Reug Reug, moo dal ñoom Franc, moo dal ñoom Doudou Sané, moo dal ñoom ordinateur, maanaam tour bi. Dañuy indaale benn tour bu ñu indaale. Mu ñoom Manga dëgg, ñoom Yékini sax loolu moo leen daloon. Tour la ñuy am ci lutte simple indaale ko. Yow Ngañ noo ko gisee quand même balaa gars yi dañu préparer combat bi ak Mor Yékini, dañ ko tegal ñu xool ko. Ngañ noo ko yaa ngi ko seetaan di ko xool.
Ah, Ngañ dama koy seetaan si lutte simple bu baax. Seetaan combat am. Ngañ mbër la.
Waaw.
Ngañ mbër la, xam nga Ngañ, xam nga mbër dafa am ak bërekat.
Waaw.
Ngañ mbër la, bërekat la. Maanaam bërekat ak mbër boo ko déggee mooy ku mat mbër da si dayoo. Ba pare am xam-xamu bëre.
Waaw.
Kooku mucc ci moom day mucc ci moom day jafe.
Day jafe.
Wutal combat day jafe. Am na ci ñoo xam nag ay mbër lañ waaye duñ ay bërekat. Am ñoo xam ne ay bërekat lañ waaye duñ mbër. Dafa am ci bind yi quoi. Tey ku mel ni Mor kii Ngañ mi, Mor Yékini ak Franc, Général Malika, ñoom ay homme de base lañu.
Te Mor dafa amoon problème mu adversaire, moo tax mu toogoon lu yàgg bëriwul.
Voilà.
Kun ko jox rek mu ne non. Parce que moom dafay bëre, dafay xeex. Moom da doon dem ci àll bi di bëre ci mbappat yi. Ba pare day xeex, moo taxoon jëloon ko yombul, mais moom mi moo ko jël. Moo ko freiné. Mu nekk loo xam ne bu yembee rek, ah, combat bi contre Mor Yékini du côté de la régie, bu yembee rek, voilà, ñu xool ko. Ñëwaat.
Grand combat de la soirée baa ngi noonu ci biir géew bi, moo war a dox ci diggante Ngagne Sène ak Mor Yékini. Ay ca arbitre ba sifflé na, arbitre sifflé na ci diggante Ngagne Sène ak Mor Yékini. Ngagne Sène nekk seen càmmoñ, Mor Yékini nekk seen ndeyjoor. Ay ca ñu ngi noonu. Ngagne Sène ak Mor Yékini. Laay la da koy daan, da koy daan. Ngagne Sène ak Mor Yékini. Yee, da lay daan, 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 daanu nga, da lay daan. Laa ilaaha illallah. Ngagne Sène, Ngagne Sène ak Mor Yékini, Ngagne Sène ak Mor Yékini. Doole doxul jàmm ngay door. Ah, eh eh eh, ay waay waay jàmbaar, waay jàmbaar waay, bu xalaatee supporter yi du bàyyi. Oh, Ngagne Sène daan na ko.
Voilà, kooku mooy. Mais Ngagne, balaa ma ñëw si coach, nga xool nga décortiquer ma ko, yaa ngi dee rek, am na looy dee. Man gis naa ne fii donte xeex na tuuti, mais laataa xeex bi dafa yooru. Gis nga yooru boobu mu yooru te ñoragul woon à mon avis.
Waaw.
Mu yooru parce que bëru li simple yi. Su bëri nañu naan kuy bëree ñoom na nga leen dóor ba ñu sonn. Boo ko defulee rek may yooru boobu nga yooru, Ngagne, da nga doon daw xeex bi si Mor Yékini wala c'était quoi?
Non, même pas.
Waaw.
Moom dafa taxaw.
Njëkk na sànni sax.
Dafa sànni.
Waaw.
Man ma arrière.
Waaw.
Man mu yaakaar ne xeex laa indi.
Waaw.
Mu bàyyi tànk yi. Léegi ci laa yooru tànk yi.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Ci laa yooru tànk yi plaqué ko.
Mais yooru bi nag. Yooru bi
Bu ma ko plaqué moom mu rasu, ma bàyyi ko arrière.
Yooru bi desewul ñor tuuti.
Non, même pas.
Maanaam xawul sori yooru.
Instant yooyu, non, instant yooyu moom mënumaa dóor.
Ah, mënoo woon.
Instant yooyu mënumaa dóor, ni mu ñëwee la. Dama koo bett quoi. Yaakaarul woon damay ñëw. Instant yooyu mënumaa dóor.
Léegi gisoo man fii laa ko dóor mu dafa bu ma ko dóoree la def quatre appuis.
Si waaw, dóor bi gis nga da nga ne nii rek mu Mu ziar la.
Waaw, gis nga xam nga. Waaw.
Waaw.
Gis nga.
Gis nga.
Gis nga bu ma ko dóor, dama ko dóor mu wat Waaw.
Waaw, bii nag bii nag de coup bi nag moom moo dal. Coup bi ah.
Uppercut bi moo wàcce waa ji.
Waaw, kii bii ne moom dafa dal. Bii moo ko yeggalu terre.
Genre uppercut boobu.
Waaw, moom waxoon na dama lay dóor nga daan.
Moo jeexal.
Loolu la ma wax.
Loolu nga wax.
Man ne ko man maa lay dóor nga daan.
Yaa koy dóor, mais coach, xam nga làmb, mën nga jàngat làmb, combat bi li Ngagne Sène bëre yoon la wala du?
Non, benn ñaari erreur rek la def ci biir combat bi.
Ñaari erreur.
Mooy gauche bi ko waaj njëkk a dóor.
Waaw.
Boobu du yoon.
Du yoon de ah.
Song bi dafa sori.
Song bi dafa sori.
Moom da koo bañ nag.
Dafa sori.
Dafa sori. Parce que dafa yóbbu loxo bi bàyyi yaram bi.
Gis nga.
Dafa sori.
Dafa sori de ah.
Tey bu fekkoon ni ab ku mel ni genre ku muut loola.
Waaw.
Day rocceeku.
Waaw.
Fàq la. Nga def kat appui.
Maanaam aspiré ko.
Waaw, parce que kii muscle long la yore.
Waaw.
Am nu mu doon songe waa ji, bu ko ëmbee benn waas la koy def. Kii mbër la de.
Ngañ, waaw, acca.
Mbër la.
Acca.
Bu ñu koy gën a corriger rek. Xam nga làmb moom ba mook bâtiment ñoo yem. Da ngay jekkal jekkal ba keroog mu gën a rafet.
Ba keroog, waaw.
Kii daa war di xeexe gauche.
Gauche la war di Ba pare téye.
Gauche la war di xeexee. Téye droite bi.
Garde droite bi.
Waaw.
Lu waral lool?
Parce que njool la. Kii bu mënee, xam nga mën na songo ba pare. Léegi si tey bëre dóor lay dugg.
Waaw.
Saa ku mu appel gauche nga jóg, mu tëgg la crochet droite, da làmb ji day jeex. Ku mu appel gauche nga mam ma ñëw, bu la dóoree uppercut, làmb ji day jeex. Loolu bëre njool la. Waaw.
Balaa may agsi si leneen, beneen question: ñaari erreur yi coach wax, d'accord nga, d'accord?
Waaw, d'accord.
Nee na gauche bi nga njëkk a jot mo coup bi ak
D'accord, en tout cas ku am boobu laalul sax. Ku am bu mu sandi.
Waaw.
Laalu ma quoi.
Waaw.
Parce que dama koo gis.
Waaw.
Waaw, dafa yóoru rek. Laalul quoi, te def maa sori. Ba mu jégo woon mën na laal quoi, ndax laalul.
Mais est-ce que moom.
Ku bu mu njëkk sandi laalu ma
Est-ce que jublu woon na laal? Est-ce que bëggula woon jéem a kii rek pour xaw la?
Kii bu combat ba taxawee Dubaï la mu fekk.
Waaw.
Yëguma ko sax.
Waaw.
Gars yi ñoo ko taxawal, woo mu téléphone. Ndax man bu taxawee laa gëm ne kii dama koy daan. Te kii taxumaa jóg.
Ah, noo ko gëmee woon? Da nga ko xamoon boobu, da nga ko xam?
Non, boobu xaw ma sax kan mooy moom. Moom moo amoon jot sax di seetaan sama kii. Parce que bu ñuy signature moom mooy wax ne man xam naa li ngay bëri lii.
Waaw.
Ma ne ko man xooluma sax li ngay bëri. Loolu ñoruma. Ndax xam naa ne arbitre bi suuf.
Jéemoo xam kan la.
Barke alxuraan.
Ku def 11 combats 11 victoire, jéemoo xam nu muy bëree.
Billaay wallaay Taala, jéem moo xam kan la.
Mbaa loolu du erreur ngañ?
Non, même pas du erreur, si sama gëm-gëm la bokk.
Mais baaxul coach, baaxul booy bëreek nit nga xam mooy kan, lu muy bëree, luy fooram, luy faible la, baaxul doon.
Baax na. Waaye soo mandee bëre, bëre du la jaaxal. Gis nga lutte simple bi ñu ci génnee. Boo leen jàngal, xam nga leen nga leen jàngal. Xeex ak moytu.
Xeex ak moytu.
Waaye bëri mandi nañ ko. Parce que da nga Xeex ak moytu, waaw.
Xeex ak moytu.
Parce que da ngay xool ñoom dañuy bëri benn tey benn tournoi ngay dem. Mu nekk 50 mbër. Kii teg pied gauche, yow nga teg pied droite. Ku nekk sa xeetu bëre. Nga mën cee reeñe, mën cee reeñe ba dem final. Loo ci yokk day gën a baax.
Loo ci yokk day gën a baax.
Waaw, te gis nga jamono bi ñu toll nii, ñi génn ci simple bi, fii ak 6 ans jëm kanam, ñooy moom arène bi.
Ñooy moom arène bi. Loolu moom mu ngi commencé leer moom.
Waaw kay. Parce que bu ñu mandee bëre, dem wuti boxeur bu aay, mu teg la ci code.
Mu ngi commencé leer.
Du Mën ngaa firim
Mën na métti. Da nga wax lu am solo, nga ne ñaar nga war a jàng mokkal ko: xeex ak moytu.
Waaw.
Ndax yaa ngi ci loolu ngañ?
Waaw, man maa ngi jàng xeex.
Yaa ngi jàng xeex.
Waaw, man maa ngi jàng xeex.
Da nga am coach en boxe.
Waaw, maa ngi jàng xeex. Abu. Gars yi moo ñu war a jël.
Gars yi na leen gars yi jël.
Gars yi nañu jël. Essai yi mën ngañ seen lutte simple ñoratuma.
Ñoratu la.
Waaw. Parce que xam naa ñuy wax poids lourd yi ci kaw lay wax nag, parce que xam naa ñu ci suuf du ma jël. Gars yi ñu nekk ci kaw nañ ma jël.
Nan la jël.
Waaw.
Ah waaw, waaye nag balaa ñu lay jël dafay am looy wane nag prouver egg ci yaa ngi si yoon, mais xam nga tey mënoo jóg rek par exemple yegg ci Modou Lo wala Eumeu Sène, je veux dire quoi.
Non. Non, am na avant ñooñu, am na ñu nekk ci suuf.
Am na ñu ne suuf.
Waaw.
Comme ñan?
Comme Njaga.
Njaga Doole.
Njaga Doole.
Ah, Njaga de war na ñëw de. Kon xanaa bu ñëwee fii mbaa du ngeen def.
Njaga Doole bu mu Njaga Doole bu mu jëlul, ragal moo tax jëluma.
Du ngeen def. Njaga Doole.
Waaw.
Da ngeen a tolloo palmarès, da nga yegg ci moom.
Njaga ñoo doon dalante ci kii, mosuñu tase nag ci lutte simple.
Ci lutte simple.
Waaye bokk nañ drapeau lu dul benn yoon.
Bokk ngeen drapeau arène nationale, moom dafay ñëw quoi.
Waaw.
Waaw, day ñëw léeg-léeg. Balaa ngeen di daje peut-être mu daan wala.
Njaga Doole bu mu jëlul, ragal moo tax jëluma. Waaye du ci.
Est-ce que Njaga Doole am na ku mu ragal?
Ah.
Jàpp nga ne Njaga Doole am na ku mu ragal?
Bu mu jëlee dama daan ko.
Ah.
Fii laa la ko waxee te dinaa ñëwaat fii di la ko wax.
Ndiaga Dolé bu la jëlee nga daan ko, loolu foo ko teg? Ci xeex lay doon, ci bëre, ci doole, ci lan?
Njaga bu ñëwee. Njaga bu mu jëlee, dama koy daan ci lu mu bëgg, bu bëggee ñu xeex, bu bëggee ñu bëre. Te fu ñu dem ma demane ko.
Ci xeex bi, ci bëre bi yëpp.
Lu leer laa la wax.
Ndiaga Dolé ne neexu la dominer ci xeex de.
Ci lépp laa koy dominer. Fu mu bëgg dem, may wax ne fu mu bëgg comme ñu dem fa maak moom.
Ah.
Bu bëggee ñu bëre, bu bëggee ñu xeex. Moom daal na jël avance bi rek. Waaw. Man laajuma dara, moom na laaj lu ko neex, man daal na jël sama avance rek ñu bëre.
Na jël sa avance, bu la neexee sax sa cachet ñu jox ko ko.
Waaw. Ma faxas ko mu dem toog wala mu dem wëri leneen.
Ah, am na nag promoteur bu dema bi mu gisee affiche bi dem, promoteur bu ma woo ne ma pare na pour tëgg combat bi. Sincèrement am na ko ma nee na bu wax sama tur, waaye man daal ñoom ñaar bu nu raisonnable, xaw ma ndax Ndiaga na dina egsi wala du egsi, wala mu dégg pic yi, mu dégg coup yi déjà commencé am lu muy loxal, xaw ma, je sais pas, mais yow noo déggee?
Waaw. Non, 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 même bu Njaga ñëwul combat la. Même bu Njaga ñëwul làmb ju neex la.
Ah, bu Ndiaga ñëwul combat la. Làmb bu neex la de, war nañu mën a laalante, ay naataangoo lañu.
Waaw. Ay naataangoo lañ. Combat boobu bu ñu taxawoon tey bu xeex amee kaaw mën naa.
Kaw mën na am.
Waaw.
Mais est-ce que jàpp nga ne Ngagne war na mën a taxaw rek xeex ak jàmmarloo ak moom vraiment samp jaaga ak
Bu
Abu maag Njaga lu mu laaj ma def ko. Maag Njaga lu mu laaj ma def ko te dama koy daan te kattanu Yàlla na jël avance bi, man loolu laa wax.
Na jël avance.
Waaw.
Man daal benn njool moo may jaaxal ci làmb, mooy njool mu dégg loxo yi déggul olof.
Waaw. Njool mu loxo na nu muy déggee olof?
Loxo yi déggul olof. Aw kii xam ne li ma ngay seen xam ne li may wax.
Loxo nu muy déggee olof? Ah.
Njool mu loxo yi déggul olof dara ma jaaxal.
Ah.
Waaye njool mu loxo yi dégg olof mu am tuuti bëre, am tuuti doole. Ah, du naq ay mbiram day naqare lijjanti de.
Bu loxo yi déggul olof te dégg séeréer nag wala pël du baax.
Non, bu déggul olof du mën a dem parce que fi mu ne Dakar moom boo fi bëggee sax métier mooy jàng fi bu bëggee mu gaaw a mokk faw nga dégg olof.
Waaw. Waaw, parce que dama gis ku mel ni Yékini, daanaka carrière bi yëpp bëri na ko ba mu kii, doo gis mu xeexem lu dul digganteem ak kii Cissé, frère Baboy bi, Pape Cissé bi.
Pape Cissé.
Daanaka doo gis mu xeex, mais tamit doo ko gisuma fu mu demee ardo. Mooy moytu bi nga doon wax.
Waaw, moytu.
Mooy man li ma gën a sax yaakaar, man su ma tegaloon mën a xeex ak mën a moytu, dama naan naa mën a moytu ba du ma jël coup, parce que loolu dafa am solo. Da ngay gis ñoo xam ne mooy ñoo xam ne buñ taxawee dañuy taxaw taxawaay yu dañuy ubbeeku, bàyyi ko foo ñëwee rek laal leen. Am ñoo xam ne fii bu suba dama doon gis loxo boobu Yékini doon def nii léeg-léeg di ko teg nii pour nga dóor ko ba jot ko nii mu dal, dafay def naa daal mën a moytu, mën a xeex baax na, waaye mën a moytu tamit am na solo.
Ki dàq xeex dàq moytu moo dàq xeex.
Mu daa xeex.
Ki dàq xeex dàq encaissé mënul. Parce que boo dayantee coup bu mel ni coup Bombardier, bu ñu la ko dóoree si làmb day yàqu. Te crochet mâchoire moom dafa nekk loo xam ni gis nga tey làmb bi di tàkk nii, jàppal li muy nit ki. Bu ñu la dóoree crochet mâchoire day coupé.
Day coupé, day coupé.
Waaw. Tey amul benn boxeur bu naan la encaissé le coup. Suñu làmb ji daal ngay dégg benn mbër di bëree am ku nekk cumikaay naan la encaissé le coup bi jàpp ko.
Waaw.
Du waxi nit.
Wóorul.
Dan laa ilaaha illallaah.
Wóorul. Wóorul de encaissé.
Am yow buñ la ko dóoree nga pare ci làmb ji da ngay fàtte ni sax yow ak ci biir stade bi.
Waaw, dootoo tal sax.
Abu man mos naa jël benn coup ci entraînement nii yàgg na 2007. Vendredi la woon nii.
Ku la woon lan ci làmb la woon wala entraînement?
Entraînement nii rek kër bi dañu jox ay leçon.
Ah. Ah, ngay jox booy leçon mbëri.
Waaw, suñu benn grand bu ñuy wax grand Ibou Fall moom ñoom ay booñaam mag ñu doon ànd.
Waaw. Waaw.
Léegi waa ji maa ko sut relance. Damay dagg sama loxo gauche bi. Su jógee ma déplacé latéral rek jam ko gauche. Ndeke mer na. Tëgg ma ko sa droite. Bëñ bu fël fii.
Droite bu droite bu baax.
Bu baax. Bi ma xoolee asamaan dafa mel ni picc yi dañuy sab. Benn mbalka bu ñu doon def ndox noonu am na mbalka ndox yooyu maçon yi tabax ci kër yi.
Waaw.
Foofu laa wéeru. Moom ci mbalka bi.
Ci mbalka bi. Waaw.
Moo tax man li may wax du xam naa ko bu baax a baax baax.
Waaw.
Léegi da nga gis benn mbër bu ne ci làmb ji am ku taxaw cumikaay di yuuxu ngañ jëlal coup bi jàpp ko.
Waa, jël ko.
Bul ko déglu de, moytul coup bi jàpp ko.
Bu ko déglu de. Waaw, moytul ko bi jàpp ko.
Xoolal coup bi jàpp ko.
Waaw, looloo gën a wóor, waaye jël ko na nga foo nga encaissé soog a bëre. Da ngay dégg ñu la koy wax, ah, mais wóorul de.
Waaye léegi équipe bi dugal 3 bii encaissé 3 bii fu muy gagné?
Du gañe.
Léegi da ngay dugal 3 bii défendre.
Encaissé 4. Waaw, da ngay dugal 3, encaissé 2 wala benn.
Waa kay Barça bii mooy man Barça laa supporté. Waaye Barça problème boobu la am. Défense bi comme tamit sànqal.
Comme quoi, mais léegi ngañ ba léegi coach dafa am lu ngañ wax te man da wax dama gis ne Ndiaga Dolé depuis bi mu daanee ordinateur ba tey daal bëri na adversaire si lutte simple. Xaw ma lan, xaw ma ndax ordinateur bi tax wala gars yi lu xew daal lan la ngañ Ndiaga.
Non Abu, Ndiaga boo amaana Ndiaga fu mu nekk nii, Ndiaga sama adversaire la. Ndiaga dañu war a bëre.
Da ngeen war a bëri.
Rien que nag suñu grand ordi la daan quoi. Waaye man sama yoon lay xool.
Ah waaw.
Xooluma comme ay.
Ñëwoo pour jëlal kenn revanche.
Waaw, man sama yoon lay xool. Jël lu ma kenn revanche. Waaye xam naa ne Yàlla bu defoon Ndiaga jël sama avance, man Ngagne Sène dama koy daan. Billaay wala lu leer laa la wax. Ci li ma gëm laay wax.
Loo gëm ngay wax. Ah waaw, en tout cas daal daan Ndiaga daal, je ne dis pas que c'est impossible parce que am nay défaite. Bu mujj bi kii di Doudou Sané mi moo ko daan. Bëreeg moom kii ko daal di ko fàqat mu rëpp, mu def ko quatre appuis. Penalty bi nga am si Mor Yekini moom la Doudou Sané amoon ci ki nga xam ne moom mooy Ndiaga Dollé. Waaye daal nekk na loo xam ne combat la nag, def naa combat la boo xam ne Combat bu neex la bu war a mën a taxaw parce que tamit.
Combat bu neex la. Xam nga mbëri lañ leen xamul Doudou Sané. Doudou Sané lurub dëju la. Kenn du bëreeg moom toog sur place, taxaw sur place.
Doudou Sané.
Doudou Sané koo bëgg a jumloo da nga koy déplacer du xeex ak moom. Waaye boo xeexee ak moom face à face nii, mu nga benn coré salon boom ku ñi ko ci ñëpp seen làmb daa yàqu. Parce que moom lur bu diib, lur bu dëju la. Ba pare amul rapidité. Léegi kooku soo xeexee ak moom sur face, saa bu la nattee, bu la dóoree nga daanu. Léegi pour nga jumloo ko, faw nga def nga yóbbu ko.